Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Waliya barik fi jamici alxarakaat wassakanaati wajcalanha barakaat. Wa bikalaami fi sudur alqawmi almuminina mughniyan an lawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki lislaam yu baax yi tedd yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu teey bu ñu barkeel boobu, di leen balu àq, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi, di ñaan mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp, suñ boroom nangul nu ko ci mbaaxam ak yërmandeem, te ful ko te jéggal nu. Di ko ñaan itam mu tawféexe ñu ñu sax bu baax ci njub gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon jàngale te sëñ bi doon ko beesal. Di siyaare bu baax sunu sëriñ bi nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi, te mooy sëriñ Seex Xadi. Di ñaan sunu boroom gën a guddal aw fanam bu baax te gën a wéral ay cëram te yàggal ko ci suñ kanam te barkeel ab liggéeyam. Di ndokkeel ak siyaare mbooleem muassasa bi, di ñaan rek ñoom ñëpp seen yëngutu ak seen taxawaay ci lislaam lépp suñ boroom dolli ci barke te defal nu tawfiix ba lii suñ yéene lépp ñu àggale ko nu kawe suñ njort nuñ ko bëggee ci biir toolub sëriñ bi, te lépp sëriñ bi gërëm ko te gërëm suñ mbir. Ni ko Sëriñ Modou Kara waxee ci bind bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jàngat jëm koo jàngale, te mooy kër Sëriñ Tuubaa yi. Kër Sëriñ Tuubaa yi, kër Sëriñ Tuubaa yi moom bari na lool, am na yu nekk fii ci biir réew mi, am na yu nekk bitim réew. Waaye nag bala ñoo ñëw ci loolu, ñi ngi sant bu baax waa lajnatul xaarijiya bi nga xamante ni ñoom lañ bokkal nekk foofa ci àll bi di liggéeyal sëriñ bi ci kuréel gi. Ñu tudd ci ku mel ni Baye Modou Diop nekk ci Salaw ci Barcelone, di ko ci jàmbaare lool. Tudd itam ku ci mel ni Maam Thierno Silla nekk Palma de Mallorca ci île boobu, moom itam di ci jàmbaar lool. Di ci tudd itam ku ci mel ni Serigne Mahmoudan nekk Italie Novara, moom itam di ci jàmbaar lool. Ku ci mel ni sëñ Modou Assane nekkoon foofa ca Pescara ci Italie te léegi mu nekk féete fi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di safoo, ñu ngi ñaan bu baax suñu boroom àggale seen yéene te barkeel seen yëngut. Waaye nag xam nañ ne bu baax kër Serigne Touba yi buñ ko bëggee waxtaane, rawatina yi nekk ci biti, faaw ñu am jëmm juñ fàttaliku wala jëmm yuñ fàttaliku, te mooy a Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamante ni bu dee ci kër yi ci àll bi yëpp moom mën nañ na wax ne luñ fa gis rek résultat am la, moo ko taxawee, moo ko sonne, moo yéeg, moo wàcc, moo def kàttanam gépp, jeexal léppam ci toolu lislaam ak ci wàll googu, ba tax lu fa mën a am rek tey loolu la mën a sotti. Kon ñoo ngi ñaan rek bokki jotaay bi yépp ñu jàng faatiha bu sell ak ixlaas ñetti yoon.
Yéene yool bi Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamante ni xëy na bu dee ci kër yi ci bitim réew yëpp mën nañoo wax ne ab liggéeyam la. Bismillah. Kon moom mu doon ak ñooñee mu àndaloon, ñu doon ay sang yu baax yoo xamante ni lislaam du fàtte seen jëf benn yoon, yoonu murit du fàtte seen taxawaay. Kon may àbb aw bayit ci xoqa jëme ko ci ñoom. Aahin ala faqdi saadaati ladina madaw bima madaw min zaxiratin ajibaati. Kon nag ñu jéem a ñëw ci bind bi comme ni ko Cheikh Modou Kara waxee, ñu fas yéene koo def ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy kër Serigne Touba yi, résultat yi mu am, yan résultat la génne. Beneen bi ci topp mooy bi mu amee ak résultat am yooyee yan jafe-jafe moo fa tàbbi. Bi ci topp mooy bi jafe-jafe amee nañ lañ war a def ba jëlewaat fa jafe-jafe yooyu. Mu mel ni nag ci biir tomb yooyu léeg-léeg ñu tudd ci ab tomb, jéem a indi ay bayit wala lenn ci ay aaya yoo xamante ni danañ ko jéem a xeetaleeg loola. Xëy na bu dee ay bayit mënees naa wax ne bu dee kër yi moom sëñ bi bàyyi ko fi, waaye moom daa wax ne suñ boroom xamal na ko léppam, léppam, démbam ak tayam ak ëllëgam, suñ boroom xamal na ko léppam. Kon mënees naa wax ne ci wàllu kër yooyu ak yëngute ya fa nekk ci ëpp, buñ ko gëstoo ci mbindam dañ ko cay fekk. Araani ilaahi kulla maxtaara lii bila sukuukin wa ma lillahu qaada ajib. Am feneen fu mu ne aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Bu ko defee nag ñu xam ne bu fekkee moom bàyyi na fi kër, kër gi mu wax ne moom mooy këram genn rek la. Xam leen ne genn kër la am te ku ca dëkk dëkkandoo na ca ak yow. Xam leen ne genn kër la am te mooy ndigali Yàlla yi, moom sëñ bi ndigali Yàlla yi rek la am ci kër, ku fa dëkk yaa ngi moom yéen a dëkk. Xamal nañu loolu. Le fekk yaa nga fay dëkk di bokk ak moom ab dëkk, boo fa jógee, bu fa jógee tàggoog moom ab dëkk. Kon nag loolu boo demee ci majmuwa bi Sëñ Abdou Lahad dajale danga ko ci fekk. Kon nag kër yi ñu sos ginnaawam di ko ko tuddee, warees naa fexe ba loola ràññee ko fa lool. Loolu mu wax ne mooy këram. Warees naa fexe ba ndigali Yàlla dong di fa xeeñ, ndigal Yàlla dong di fa saf, ndigal Yàlla dong di doon li nga xamante ni moom lañ fay gis. Bu dee kër yi nga xamante ni nag moom lañ sos ginnaaw bi, xëy na fii ci biir réew mi ak bitim réew, damay gis ne rek comme ni mu ko waxee ci te sëñ Mad Lamin nettali ñu ko ci Irwa un Nadim, bu fekkee ci téere électronique yi nekk ci ordinateur boo demee da nga koy fekk ci page 56, muy wax ne doomu aadama ju nekk Yàlla da koo sàkkal ñaari kër, te mooy këruk aljana ak këruk safaan ba, ñaari kër. Nee na nag noonu Yàlla yi nga xamante ni moom la ko Yàlla taseeloon ci liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi ko suñ boroom xamalee ne ko ñii kat seeni kër yu àjjana yi ñàkk nañ ko, ci seen kër di safaan ba rek lañ jëm, ci la ñaan boroomam ba boroomam nangul ko ko may ko kër yooyee. Bi ko boroomam mayee kër yi ba mu nekk ci moomeelam, mu yëkkati ko teg ko ci loxoy saxaaba yi mu doon hadiyaam. Inni ja'altuha hadiyan li sixaab radi anhum man xamaani an sixaab. Man nag maa ngi yaakaar ne Jëf ju sellam ju réy jooju moo tax fay ko ko suñu borom di fay tàmbale ko tey tey ji fii ci àddina, may ko ay kër. Foo dem ci àddina bi fekk fa këram goo xamante ni dañ ko fay taxawal lu baax, di ko fa wooteel lu baax, ngir jëfam jooju mu def, fay gi suñu borom tàmbalee ko ko fii. Moo tax am na fu muy sant Yàlla di wax lu mel noonu. Mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo ko may xam-xam, waaye moo ko may jëf yiw, waaye moo ko may réew yëpp rek, dëkk yëpp. Alhamdulillahi allazi a'taana al ilma wal amala wal awtaana. Am na feneen ci Miftaaxul Muna Wasul fi tanaa'i ala llahi taala wa rasul, fu muy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne itam sunu borom may na ko lu bari ci barke bi yonente bi. Bi mu xamlee ne sunu borom may na ko lu bari ci barke bi yonente bi, daf caa génne kër yi ko Yàlla may, tudd ko ca. Qultu musalliyan bi zadurri nasir alayhi wa huwa liya jaada bi kathir, salla bi taslimin alayhi dul xuyur fi jamiihi waliya jaada bi duyur. Suñ borom moo ko may ay kër ci àddina bi yoo xamante ni dañ fay taxawee lislaam, di fa woote ak njub, di fa jub, di fa jubale. Am na fu mu ko wax sax ne moom dafa doon ganuk sun boroom, sun boroom gane ko. Mu ne ci moom la ñuy fekk ay këri njub ak dëkki njub. Dëkki njub yi xam nañ ko, ñu ngi ci benn ci dëkk yi. Këri njub yi itam mooy yi ñuy waxtaane fii. Diftul karima wa ataaba lil qira wa bi manasila hudan mahal qura. Kon ci la ko Yàlla taw feexee ci ginnaawam ay fentkat yoo xamante ni ni ko a Cheikh Mouhamadul Fadil doon waxe, mu ne moom magam ja seen baay Cerno mu leen jàngal ba ñaar yër leen bañ ne nër, am ne seen yëngatoog seeni dal lépp day dëppoog sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom bàyyi ko fi ay fentkat yoo xamante ni lu ñuy fent ci wax ak ci jëf day dëppoog ngërëmul Yàlla di sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñoo ko fental kër yooyu, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Murtada. Waliyahab badai'a mustahsana wa min yarfa xidmati kulla sana. Mu mel ni nag bu ñu bëggee jàngat résultat yi nga xamante ni am na ci kër yooyu, day doon résultat yu bari, waaye ñu jëm ci indi ab lim rek, ab tënk. Bokk na ci résultat yi nga xamante ni kër yi, wala bala ñoo ñëw ci résultat yi rek ñu indi ab tënk, ndax dañuy wax ne ci kër yi la ñuy waxtaan, waaye bu dee ci kër yi ci biir réew mi moom taxut seeni yëngatu yaatu lool. Xëy na li ci mat a bàyyi xel rek mooy bu fekkee kër Sëñ Touba lañ ko tuddee, bu fekkee kër Sëñ Touba lañ ko tuddee, nañ ko waxee ci njëlbéen nga, war nañ ko xeetaleeg sëñ bi ba bu ñëwee fekk fa yëngutu ya sëñ ba nekkoon démb, fekk fa jeexit yu mel ni yooyu. Su fekkee nag loolu mënta am, ñu baal ma rek, mënees na ko tuddee këri dalal gan, këri dalal gan, kër goo xamante ni gan gu ñëw ñu dalal la fa, berndeel la fa. Waaye bu fekkee tudd na kër Sëñ Touba, warees na fa fekk jàkka, warees na fa fekk ab bibliothèque, warees na fa fekk daara ci biir yoo xamante ni gan gu fa mën di ñëw, bu waxtu visite jotee ñu jàpp ci loxoom na ko fii la ñuy defee lii, lii mooy mbindum sëñ bi, lii mooy téere xadis yi, lii mooy téere alxuraan, kii mooy élimaan bi, kii moo yor daara ji, fii la ñuy jullee, waxtu wu jot ñu noddu. Xëy na sax ci néeg bañ ko dalal montel ko fa benn caméra boo xamante ni bu yeexee julli ji gis moroomu ministre am mu ko jiitu ca jàkka ja. Bu dee kër sëñ bi lañ koy tuddee daal, waras na cee sàmmante yooyu. Bu dee kër gan nag, kër gan moom lislaam yàgg naa fonk gan, daa fekkoon doomi aadama fonk ko mu feddali ko. Kon su boobaa kër gan lay tudd, mu doon système bu baax boo xamante ni danañ ko mën a jëriñoo. Bu fekkee nag résultat yi lañ bëgg a jàngat mooy bu dee ci kër yi ci biti yépp, résultat bokk na ci bu njëkk bi mooy dégg gi ñuy dégg sëñ bi aw turam.
Ak dégg gi ñuy dégg mbiram, te àddina bépp war nañoo xam mbiram, war nañ koo gëstu. Ndax ni ko Sëñ Abdou Lahad daan wootee wa da ni ko Sëñ Abdou Lahad doon waxee, wa daa'iyan ilallaahi bëri na, waaye bi isnihi moo jafe. Kon ni nga xamante ni gëstu mbirum yonent bi ak wuyu ko noonu la waree ñëpp, noonu la gëstu mbirum sëñ bi ak wuyu ko noonu la waree ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira. Kon kër yee taxaw fa basiir di bégal ki nangoo topp te boole ca pas-pas, waaye di xupp ki weddi te nekk ca la ko neex. Waaye nag ba tey comme noonu ñu ko waxee, ndax bokk na ci sart yi tax jullee war mooy nga dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woote na. Kon nag kër yi tasaaroo gi mu tasaaroo ci àddina bi, loolu dana tax ñu mën a dégg sëñ bi. Te boo déggut sëñ bi kon wuyu ko du la war, wuyu mbiram. Kon nag bokk na ci résultat yi kër yi indi mooy tasaare gi muy tasaare turu sëñ bi ak mbiram ba doomu aadama yépp mën a gëstu mbiram, waaye mën a sóobu ci li nga xamante ni moom la doon wooteel Yàlla ci biir toolu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa wax ne boroomam moo ko wax ne ko waxal ca kaw te bu ko wax ndànk te bu làqatu, waxal ca kaw ne man yaa ma digal, suñ boroom moo ko digal ne ko woowal ñépp na ñëw làqatu ci yow, ndax yow yaay làqatukaay bi, yaay muccukaay bi, te ku bëgg texe àddina si ci nekk ak ëllëg àllaaxira na làqatu ci yow. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani mulaazun wa himan wa mafsa, fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyalus bii. Kon nag kër yi li tax ñu mën a dégg mbirum sëñ bi ba mën koo wuyu, kër yi ci la bokk. Ndax buñ ko sampee fu kenn daawu dégg sëñ bi, danañ laaj ku moom lii, laaj lu ñuy def fii, laaj ñii lan mooy seen taxawaay, ba mën a gëstu mbirum sëñ bi, waaye ba mën a dugg ci mbiram. Moo tax mu wax ne moom ci beneen bayit dafa doon ganu suñ boroom gu suñ boroom ganale, waaye nag dafa doon ab làmp ci mbooleem dëkk yëpp. Dafa doon ab làmp ci mbooleem dëkk yëpp. Làmp yi mooy kër yi rek. Kër goo ci dem ña ngay fay jàng alxuraan, di ko fa jàngale, di wooteel sëñ bi li nga xamante ni mooy woote bi mu doon wooteel Yàlla ci biir toolu yonent bi. Diftul karima wa ataaba lil qira wala azalu kassiraaji fil qura. Ñu ñëw ci ñaareelu résultat bi, mooy ginnaaw dafa bi kër yi tasaaroo noonu ba wane sëñ bi, bokk na ci ñaari résultat bi mooy dugg gi ñuy dugg ci lislaam ci yoonu sëñ bi. Mooy kër yi dugal yi ñi muy dugal ci biir lislaam, ak ñooñu buñ duggee ci lislaam wëlbati gi ñuy wëlbatiku, takk seen ndiggu, takkul dogu di liggéeyal sëñ bi, waaye nag wommatu wut genn kilifa goo xamante ne amuñ ko woon, te mooy seen kilifteef, te mooy kilifteef gi nga xamante ni moom lañ fekk fii ci yoon wi. Mooy kon kër yi am na lu mu fa andi, mooy nooyal na xol yi mbooleem ñëpp ñi Yàlla namm ci ñoom ak texe ak seeni cër ci ñu tàggatu liggéey sëñ bi, waaye ñu wommatu nag dellu si fi nga xamante ni fi lañ yaakaare ak texe. Alaana lil quluba wal abdaana man qaadali fi baladi buldaana. Su borom da ko wommatal dëkk yëpp ak ña fa Yàlla namm ci ñoom ak texe, andil ko ko ci dëkkam bi. Day mel ni rek ab séeb bu tey boo ko taaloon fii, lëppal lëpp yi ci wet yeeg yëpp rek dañuy ñëw këpp ci. Kon dafa doon làpp yërmande Yàlla, làpp leer boo xamante ni fu mu tàkk rek ku am yërmande Yàlla fekk si ko. Ñetteelu résultat bi mooy jagleel gi ko ko suñ boroom jagleel te mayu ko ñu ko jiitu woon. Jagleel gi ko suñ boroom jagleel kër yooyu te mayu ko ñu ko jiitu woon, te kër yi doon loo xamante ni lislaam mënu ko woon a ñàkk. Ndax boo dee xool démb rek ñu ngi ci waxtaan ak benn mbokk bu dee ci Europe moom, ca lislaam duggoon na fa ci ay dëkk, génnaat fa bu yàgg. But bu set nag mu nekk jafe-jafe ci bopp jullit ñi, naka lañ fiy dugalaate lislaam ak ci yoon yoon lañ ko fi dugalaate.
Dañuy wax a wax ba sonn rek daal ne dana fi duggaat, dana fi duggaat ci wax yenu daanukat noonu. Kon nag kër sëriñ bi, kër Sëñ Tuubaa yi mooy la fa dugalaat lislaam, mooy la fa dugalaat lislaam ci anam goo xamante ni tàngut, du anamu xuppante, waaye du anamu tuurante deret. Kon loolu may ko woon mu doon aw yiw woo xamante ni suñu borom moom la ko jagleel, waaye ñi ko bëggoon, ñi ko jiitu bëggoon nañ ko, waaye mënuñu koo am. Waajahani man jàllaxan misaali bi ma bihi axiibu xan am caali. Kon ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla bere féetale ko ci kaw ñëpp, ba lislaam xëy na day mel ni ñaar rek la am, ñaari mbir mooy loo xamante ni loolu la saxaaba yi doon dund te kenn muy pas-pas wala jëf, waaye desatul ci kaw suuf, ci ay téere rek lañ ko fekk. Loolu moom moo ko jeqiwaat. Mu des leneen nag loo xamante ni dundiinu lislaam àgg na ci jamono foo xamante ni dunduk doomu aadama yi soxla nañ ko te sunna gërëm na ko. Bët bu set muy nekk ci xel yi naan nañu def ba mu am, loolu moo ko génnewaat. Ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil di waxe, jaddada diina fa addaxa ka annahu qad banaahu. Kon kër yooyu ginnaaw bi mu taxawee ci biir këram, képp ku taxawatit lu mel noonu rek ci àll bi, bu ëllëgee moom dana ci am tiyaabaam. Kon comme ni ko xadis ba waxee, man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri faa'ili, rawahu Muslim. Kon li mu wax ne bu ëllëgee jaamu Yàlla yi moom la ñuy puukare woo, kon mooy xëy na Yàlla mayu leen rotal ci seeni xel jëf yu baax yi nga xamante ni moo ko jëkk a def ban man koo caa roy. Loolu moom la ko Yàlla jagleel, mooy jëf yu baax yi ñuy roy ñëpp ci xelam wala ci ay ab liggéeyam la ko Yàlla def, ñëpp gis ko doog ko caa mën a roy fekk ko ca. Moo tax mu ne wali xaadal Mustafa naylam bada wa bi yubaahi fil jinaanil ubbada. Bu ëllëgee ñoom seen jëf yu baax yi buñ koy puukare woo, gis kuñ ko gis ci moom ba mën koo roy, moo tax ñu mën koo puukare woo. Bokk na ci résultat yi mooy kër yi yoon gi mu doon yoonu jihaad, moyen la ci jihaad, aw yoon la ci wooteel lislaam, waaye itam aw yoon la ci desal yeesal gi mu doon yeesal lislaam moom sëriñ bi. Moom nag jihaatam xëy na déggin bi mu ci am mooy wuuteeg ñeent noon yi nga xamante ni mooy noon yi gën a mag, wuuteeg ñoom ba féete leen kaw. Comme niñ koy waxee rek, day mel ne lislaam bu dee ci xare, ñaari xeetu xare la am, mooy xare ci ay ngànnaay ak xare bakkan. Mu mel ne yonent bi moom moo ko xaajal boppam ñaari xaaj: xare ci ngànnaay mu féetewoo ko boppam, def ca lam ca war a def. Ñaareelu xaaj bi mu féeteloo ko jëwrinam, moom itam mu def ca lam ca war a def. A nafs wa dunya wa saytaanun lahin mahal hawa aiqatun anil muin jihaaduha huwa jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana alxabaru. Kon kër yooyu taxawaay la ci yombal yoonu jihaad ngir man faa tàggat ña fa dem ñu wuuteeg seen bakkan, wuuteeg lépp luy lor ab jullit ci sikki biir, ba mën a am ngërëmul Yàlla, waaye mën a woote ci anam googu ba ñëpp mën leen a wuyu si. Am na kilifa gu may waxtaanal démb, Sëñ Xalil, mu ne ma am na ku ñuy wax Ablaye Jaw, bi ko sëriñ bi yewee da ko wax ne ko boo demee na nga fexe ba tàggat sa bopp ba mën a nekk ak ñooña, tàggat sa bopp ba mën a nekk ak ñooña. Ndax nit ki bu wuuteeg bakkanam, toog ci kaw bakkanam, yeneen noon yi lore yépp itam mu wuuteeg ñoom, su boobaa jaxasoog doomu aadama yi da ko yomb, su boobaa woo doomu aadama yi ci lim nekk jariñ leen ca da ca yomb. Moo taxoon nag mu jël ñaari jumtukaay di ko defe loolu, te mooy xam-xam. Loolu bala ngaa mën a wuteeg sa bakkan ak yeneen noon yi, faaw nga xam leen nu ñuy wuteeg ñoom ak yan gànnaay leen ñu xeex ak ñoom. Waaye bu xam gi amee ba noppi, faaw mu ànd ak ragal Yàlla goo xamante ni mooy banque noonu yee yooyee ñu moo leen di bës. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Kon kër yooyu ak jàpp aw yoon la ci Wooteel Yàlla ci biir toolu bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu fay jàng alquranul karim, di ko fa jàngale, di fa jàng xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko fa jàngale ba noppi nag di ko jëfe. Ujahidul kuffaara bil ayaati wa bil ahadisi bil iltifaati, waajahtu aadaiya bil ayaati mujahidan biha bil iltifaati, waliya amdaaxi jacaltaka jihaad kulla mujahidin hadayta sajtihaad. Kon kër yi aw yoon la ci wooteel lislaam. Juróomeelu résultat bi nga xamante ni kër yi andi na ko mooy daja ga fa jullit ñi daje ak bennoo gañ fay bennoo. Daje ga fa jullit ñi di daje ak bennoo gañ fay gi bennoo. Te loolu Alxuraan moo ñu waxan ne bu ngeen taseek ab kuréel ci yéefar yi, na ngeen sax saxu pas-pas te ngeen di tudd Yàlla lu bari, te mooy jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi, te xasida yi sëñ bi lay na ci. Waaye nag ngeen sax ci topp Yàlla akub yonentam, waaye bu leen tàggoo mukk, bu leen xëccoo, bu leen tàggoo, ndax loolu da leen di néewal doole, ndax loolu da leen di néewal doole. Moo tax Alxurtubi wax ne suñ boroom dafa digle bennoo, ndax tàggoo alkande rek lay jur, te ànd doon benn mucc rek lay jur. Alxurtubi sax génn na ci Abdullah Ibnu Mas'ud mu wax ne xablullahi jamaa mooy buum, buum googu suñu borom ne mooy ak buum, wa'tasimu bi hablillah, mu ne buum gi mooy ànd doon benn. Am beneen xadis boo xamante ni Muslim moo ko solo, jële ko ci Abu Hurayra, moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gërëm na ci yéen ñett, xarab ci yéen ñett, gërëm na ci yéen ngeen jaamu ko te bañ koo booleeg dara, gërëm na ci yéen ngeen jàpp ci buumam gi yéen ñëpp, te mooy doon benn, ana doon benn ci wéye li Alxuraan rotal ak li sunna leeral. Nee na xarab na ci yéen ñett, te mooy fuñ toll di toxal ay wax ak a nettali loo xamante ni duñ ko settantal, ak di bëri laaj laaj yoo xamante ni duñ la amal njariñ, wala buñ ko tontoo mu indi fitna, wala di sànq alal ci loo xamante ni neexu ko. Kon daal liñ bëgg a wax mooy bokk na ci résultat yi kër yi taxawee mooy bennale gi muy bennale jullit ñi ak dajale gam leen fay dajale. Mu mel ni nag loolu ñaanuk sëñ bi gu nangu la. Yaa rabbi jaal muridina mahan fi hisnikal xasini wa samlaj mahan. Kon Yàlla da ko defal, da ko def mu doon njariñ loo xamante ni ba àddinay tukki du fi jóg mukk, comme ni mu ko waxee ne nafiya nafun daimun la yanfadu, ak barakati barakatun la tansarim, tawsiati ka madadi la tanqarim. Ñu ñëw ci ñeenteelu juróom-benneelu tomb bi mooy jàng gañ fay jàng ci kër Sëñ Tuubaa yi ak jàngale gañ fay jàngale ak na fa pas-pas di dese. Bu dee jàng gi mënta ñàkk, ndax jullit bu nekk mënta ñàkk a xam lépp lu mu toll ci ak dundam, ndax comme ni ñu ko xadis ba jàngale, bu ëllëgee suñu boroom amul benn bàkkaar bu gën a màgg bu jaam bi taseeg boroomam mooy bàyyi ak njabootam ñu réer. Loolu nag kër yi dindi na ko fa, kër yi taxaw na fa taxawaayu jàngal njabootu jullit ñi ba duñ réer. Ba tey ni ko sëñ bi binde woon ab leetar boo xamante ni borom dëkk bi la ko bindoon, ne ko na nga digal taalibe yi jàng ñu jëfe liñ jàng, waaye nag ñu jàngale ko. Na nga digal taalibe yi jàngut ñu dem laaji lépp lu leen réer ci seen diine, tañ dem jàngi ca taalibe yi nga xamante ni jàng nañ, ndax fa innal xaqa yaalu wal baatila yanqafid walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kon nag kër yi taxawaay gi muy taxawee bokk na ci résultat yi mooy taxawee bëggu sëñ bi, te mooy jàng gañ fay jàng ak jàngale gañ fay jàngale. Loolu nag ñu bàyyi ci xel ne kon képp ku ko fa bëgg a sempi, ku ko fa bëgg a dindi rek mooy ki ñu nar a andil fitna. Ku ko fa bëgg a dindi itam, sëriñ bi digaloon na ne kooku moom nañ ko bàyyi fële te wan ko ginnaaw. Bu dul dara rek ci déggin bu gàtt gàtt mooy tax ñu mën a xam nu ñu war a fase sëñ bi ak nuñ ko war a mën a joxe worma suñ kem kàttan. Taxoon na Cheikh Mouhamadul Mourtala Taxawee kër yooyu bu baax, kër gu ci nekk lu fa war a am ci xam-xam ak nu fa xam-xam di tasaaroo mu def ko fa. Ci ak nekkam ci jamono, kër gu ci nekk yóbbu na fa njiit ilimaan joo xamante ni ca matuwaay yi ñu koy tànne yëpp, buñ ko andi woon ci jumaay Tuubaa ji mu mën koo jiite, buñ ko andi woon ci jumaa ji mu mën koo jiite. Bu ko defee itam mbokki taalib yi nga xamante ni ñoo yëngutu ci kër yooyu war nañoo bàyyi xel bu baax ne sëñ bi yëngutu yi ñu yëngutu yëpp te ñu koy tudde xitma, amu ci lenn lu ko gënal xam ak xamlu. Am na kilifa gu baax gu ma nettali ne jële ci yeneen kilifa gu baax boo xam ñoom ñëpp xam nañ leen ci yoon wi, mu ne daa gént sëñ bu mag bi mu wax ko ne ko bari na ñu may liggéeyal, waaye liggéey bu mel ni bii ngay def de moo ma ci gënal. Sëñ booba nag day jàng ka jàngale. Te loolu sax wax na ko ci biir am njàngaleem ne walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Kon war nañoo bàyyi xel bu baax ci kër yooyu taxawee fa diine ak akum njàng. Sëñ Mortala mi taxawoo woon lool nag ba am njàng ràññeeku fa lool, xam-xam feeñ fa, am fa doole lool ak mbooleem ñi ma àndaloon. Dinaa jëfandikoo bayit wii jëme ko ci ñoom. Yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man gaabu li rabbin daahum lil uluwaati. Ñi ñëw ci kër yi nag des goo xamante ni pas-pas dana fa dese, ndax bu dee ci àll bi moom toujours ñaar saa yoo taseeg ñaari murit, kii murit bii di ñëw ca kër ga ak murit bii di ñëw ci kër ga, da nga leen di xàmmee, da nga leen di xàmmee ci jëmm, di leen xàmmee ci buñ waxee, di leen xàmmee ci jëflante. Kon kër yi desal gum fay desal pas-pas yi jullit ñi, loolu ci résultat yi la bokk te dañ ko fay ràññee bu baax. Ndax loolu sëñ bi sóoraale woon na ko, sóoraale woon na jamono mën naa dem ba àgg foo xamante ni duñ mën a ñàkk a jaxasoog ñoo xam bokkuñu pas-pas, waaye su boobaa am na lu ñu digaloon. Amma iza qaalatta kurhan gayra man qad kaana aabidan li aqdaari zaman, mu ne fa laazimi al imaana wal islaama wa xayra ihsaanin kon walan tolaama. Mu des lul baatin loo xamante ni suñ borom moo ko jagleel, moo ko jagleel mu doon yarekat bu yare ci biir ak ci biti, boo xamante ni boo ko jegee boo ko soree lépp da nga mën a yaroo ci ak mbaaxam, mën a yaroo ci ay ndigalam, mën a yaroo ci ndono lim doon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa zidni uluman za hudan wa istixaamatan wa bii rabbi ya rabbi sawil bu'di wal qurba. Bokk na ci résultat yi nga xamante ni kër yi taxawee na ko mooy dajale gañ fay dajale addiye ci anam gu jàppandi, dajale gañ fay dajale alal addiye ci anam gu jàppandi. Dajale alal googu lu bëree bëri ci saxaaba yi ak taabiin yi fonkoon nañ ko lool. Ngir lan? Ngir lañ ca jublu, ngir anam ga nga xamante ni diine ci alal rek la mën a dëgëre, ñu dëgërale ko ci anam googee. Moo tax ñoom xeroon nañ ci lool, daan ko ñaan itam. Am na ku ñuy wax Saïd ibn Musib radiyallahu anhu nee na aw yiw nekkul ci ku nangoo dajale wut, ku nangoo dajale, ku nanguute dajale alal. Ki nanguute dajale alal daal amul aw yiw, ndax nee na ci dajale alal ci lañ mën a faye bor, ci lañ mën a sàmme ab der, ci lay mën a jokke ak bokk, ci lay mën a bàyyee loo xamante ni itam bu fi jógee ak njabootam man koo yor ba seenu dundin ci àddina du naqari. Am geneen kilifa gu baax gu siiw gu ñu wax as Sufyaan as-Sawri mu ne almaalu fi haasa samaan silaaxun, alal moom ci jamono ji ngànnaay la. Kon salaf yi daawuñu dañ di tagg alal ak dajale ko ngir xew-xewi jamono bu leen dabee ak ngir dimbale ñi nga xamante ni ñoo ko aajowoo. Kon bokk na ci résultat yi kër yooyu, kër yi résultat yi mu andi mooy dajale gañ fay dajale addi waaye ci anam gu jàppandi. Xëy na moo tax mu ne lin xaadatil amalu bil amni wa rida wa li jaada rabbi bil hadiyaati wal balad. Ndax Dajale alal gan fay dajale alal moo tax ñu tabax kër yooya. Dajale alal gan fay dajale alal moo tax ñu mën a taxawal lu mel ni hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nekk Touba. Dajale gan fay dajale alal moo tax ñu mën a defar lu mel ni am margo. Dajale gañ fay dajale alal itam moo tax ñu mën a defar lu mel ni léeg-léeg ñu ne am mbedd mu gudd ci Touba monté nañ fa ay làmp. Waaye nag maa ngi leen di ñaan yéen sama mbokki muudu muudu yi, jëf yooyu ñu jëf yëpp déggaguma ci daara, te daara ci mébét yi nga xamante ni war na murit yëpp ñu taxawal sëriñ bi daara ju rëy yoo xamante ni àddina bépp a koy dégg, lu mënta ñàkk la. Kon nag nañ farloo ba taxawal hôpital boo xam ñëpp a ngi koy yéem, defar ab margo boo xamante ni amul fenn, tàmbalee dugg ci mbedd yi fu nekk ñuy samp fa ay làmp. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ñu boole ci daara ci mébéti sëñ bi yi gënoon a rëy ci la bokk. Kon na ngeen xam ne yéen mbokk yi ci biti, seen taxawaay rëy na ci islaam, yoonu murit ràññee na seen jëf. Allazina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Kon yéen seen taxawaay mënees na koo gis foofu. Amat tasadduqu ma'al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin ba bay dee jeex. Kon yal na Yàlla fay leen yéen ñëpp ci seen taxawee lislaam, ndax biti bi metti na lool, bëgg jànkoon teeg sëg dund ak sëg dunduk njaboot. Waaye mu mel ni comme ni ko sëñ Mamadou sëñ Mourtala di waxee, mu mel ni sax da ngay mujj fàtte yooyu ngir liggéeyu sëñ bi ba indi résultat yi. Kon yéen ñu am jaajëf ngeen, ñu am daraja ngeen, ñu am wàccuwaay ngeen. Lislaam du leen fàtte, yoonu murid du leen fàtte. Faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja. Kon ba tey da ngeen dugg foofu. Kon nag bu a Cheikh Mouhamadul Mourtada taxawee ca kanam, te nga xamoon ko ci laxasu dogu ci liggéey bi mu liggéey lislaam, mbokki taalibe yépp taxaw ci ginnaawam, takk seen digg ci takkul dogu ba liggéey liggéey yu rëy yi, indi résultat yu rëy yi nga xam ne jullit ñëpp ñu ngi ko doon xaar, mënuñu koo ñàkk. Mu yoonu murid gépp ñu ngi koy béggee. Bi loolu amee ba noppi, am na yu fa sës, am na yu fa sës, te mooy ya fa tàbbi tañ mat can war koo jàngataat, war ko faa jële. Jafe-jafe ya fa tàbbi tan war koo jàngataat, war ko faa jële. Kon xëy na mooy virus ya fa tàbbi rek tan war a wut antivirus yu baax yoo xamante ni du am dat, du jeex. Antivirus yu du jeex yoo xamante ni virus yooyu nga xamante ni tàbbi na ci suñ biir, ñu fexe ba jële ko fa, sànni ko ca àll ba. Comme ni ko sëñ bi waxee ci majmuwa bi sëñ Abdoulaye dajale, ma ne bépp jikko buñ tàgg na nga ko jël yeew ko ci sa biir, fexe ba du génn. Bépp jikko buñ gërëmut, jël ko yeew ko ci biti, fexe ba du dugg. Kon itam ci tomb yi ñuy jàngat fii ci ay sikk yoo xamante ni tàbbi na ci suñ biir, nañ xam ne tomb bu ma ci tudd rek man maa ko moom, ndax man maa nga fa. Xëy na nag ku ca gis sa bopp danga ma caa fekk si, waaye man maa ci jiitu ñëpp. Te tudd gi ma koy tudd itam, dama bëgg ñu jéem a wut ordonnance rek, jéem a faju, jéem a tegewaat ci yoon wi nga xamante ni moom la sëñ bi xàlloon, yar ci ñam ci yaroon bañ doon ay kéemtaan. Te ñoom ñoo mu yaroon ñooy ñun ñii rek ay nit lañ woon. Xëy na luñ doonul nit, luñ doonaalewul nit, seen borom lañ ko seqal, waaye liñ fi sottal lépp ci anamuk nit lañ ko sottal. Bokk na ci sikk yi tàbbi ci suñ biir foofee ci kër Serigne Touba yi, mooy gannaawal xam-xam lool ak suufeel xam-xam lool. Gannaawal xam-xam lool ak suufeel xam-xam lool. Am na mbokk mu baax, sama mbokk mu baax ma nett li jële ci mbokk mu baax di ilimaan ci suñ kër yooyu, muy jiite àjjuma. Ci biir xutba gi xam naa bari na lu muy tudd ay xadiis yu Muslim ak Buxaari nettali. Ci biir xutba gi am ku jóg ci mbooloo mi ne ko dimbale ñu ci Buxaari ak Muslim te wax ñu sëñ Tuuba.
Ci biir xutba gi am ku jóg ci mbooloo mi ne ko dimbale ñu ci Buxaari ak Muslim te wax ñu sëñ Tuubaa. Moom def na lu doy waar, waaye biñ jullee ba noppi mbooloo mi yëpp di ko jox àddiya, di jox waa ji def loolu, waa ji wax wax jooju di ko jox àddiya ngir bég gum bég ci mbooloo mi, bég nañ ci wax jooju moo wax ne dimbale ñu ci Buxaari ak Muslim te wax ñu sëñ bi. Kon ñoom mooy mbooloo moom rek ak képp ku am pas-pas boobu, téere yi Buxaari ak Muslim dañ koo génne ci ndonol sëñ bi, te sëriñ bi ni mu wuute yonent bi donn lépp lislaam. Kon day mel ni booy waxtaane téere boo xamante ni Buxaari moo ko dajale, wala ngay waxtaane téere boo xam Buxaari Muslim moo ko dajale, ci dëgg-dëgg yëfi sëñ bi rek ngay waxtaane. Awrasanillahu kitaaballaahi wa jumlatal kutubi bi hisbillaahi. Suñ boroom da ko donnale alxuraan, waaye donnale ko téere yi gaa yu baax yépp. Kon waxtaani sëñ beeg mbiram tekkiwul rek ne dañuy yëkkati génn xasida goo xamante ni moo ko taalif ñu koy waxtaane, waaye téere bu ñuy waxtaane ci lislaam rek yëfi sëriñ bi la. Kon waaye loolu nag li ma wax rek, li sabab bi rek mooy gannaawal xam-xam ak suufeel ko, ndax xëy na bu fekkoon te xam-xam dund na fa kon ñu xam ne kii li muy wax yëfi sëñ bi la, waaye ginnaaw xam-xam suufe na fa, néew na fa doole, lott na fa, kon bépp wax boo xamante ni dégguñ ca sëñ ba, dégguñ ca turu sëñ bi ñu xàppati ko, dañuy yaakaar ne dañ koy ber ci yëfi sëñ bi, te sëñ bi yonent bi la wuutu sallallahu alayhi wa sallam mu donale ko lislaam. Am leneen loo xamante ni itam ci sun kër yooyu dafay wane am na fa, dafay wane ne xam-xam dafa suufe, xam-xam dafa dellu ginnaaw. Ab dëkk boo xamante ni ay mbokk yi wooye seeni bopp xawma salafi, mooy gaa yu bees yi rek, suñ doomi bàjjen yi ñoo fa ñëw, fekk xëy na ñuy jàng alxuraan niñ ko baaxoo rek, mooy fu ñuy jàng alxuraan ñii di jàng alxuraan ñu tas jukki xaside yi, ñooñu dugal ca ñoom ne leen fu ñuy jàng alxuraan waree su fa jàng xaside, fu ñu jàng alxuraan waree su fa jàng leneen lu dul alxuraan, waree su fa jàng waxi keneen. Xam ne dañoo jéem a tuutal sax sëñ bi, maa ngi jégalu ci kàddu gi, mooy waree su fa wax waxi keneen. Ñooñu itam ginnaaw foofa kër googa xam-xam néew na fa doole, des na fa ginnaaw, ñu jël wax yooyu daal koy def dëgg. Ba ci jamono yi boo fa demee buñ tasee jukkib alxuraan bi, kaamil alxuraan bu ñu ko tasee doo fa gis benn jukkib xasida, mu doon wiris boo xamante ni boroom sikkim yu gudd yooyu ñoom ñoo ko dugal ci suñu biir. Kon li ko waral mooy taxawee yenn war a taxawee kër ya ba lépp lu fay xam-xam ak lu xam-xam laaj ñu def ko fa moo fa amut. Moo tax ku indi sas xam-xam boo ko fa tasaaree ñu jël ko. Kon loolu di wane ñooñu seen taxawaay boobu, sopp gu ñuy soppi pas-pasi taalibe yi, waaye indi fa yu bees yoo xamante ni ñu ngi ko fay indi. Kon nag mu mel ni ñooñu nga xamante ni ñi ngi suufeel téere yi Buxaari ak Muslim ak mbokki taalibe yooyu nga xamante ni mbindum sëñ bi nga xamante ni bu alxuraan jàllee dara melut ni moom, ndax alxuraan ak hadis la boole, ñu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tudd suñ boroom, di ko màggal, di diyaaleeg moom comme ni ko te sax kër yooyu ca dëgg-dëgg ñun buñ doon wéyee ndigal Sëñ Mortala, Sëñ Mortala dañoo digaloon ne bis yañ fay def ci dëkk yooyu nañ ko defee ci kër ya, dafa jàng alxuraan lu bari, di fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, te loolu xasida sëñ bi doy na ci. Kon nag ñu ñëw fekk ñu jàng alxuraan ak xasida, ñu ne fi ñuy jàng alxuraan wari si fa jàng leneen, te yow nga ne sëñ bi moom mooy sa pas-pas, li nga bëgg lépp ci moom nga ko wutee, ngay wut ndigalul keneen loo xamante ni bu déggee sax ñu jàng xasida ab xolam day tàkk, ab xolam day xar, ngay jéem a déglu ay ndigalam. Waaye loolu li ko waral mooy xam-xam suufe gum fa suufe ak gannaawe gum fa gannaawe. Waaye nag nañ xam ne sëñ bi moom yoon wi mu xàll te mooy yoon wi mu leeral, du ma ne yoon wi mu xàll, ndax boo ne yoon wi mu xàll day niru lu bees, waaye yoon wi mu leeral te mooy yoonu yonent bi, ku jàpp beneen pas-pas bu dul moom itam yàqule rek lay def. Wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ataa bihi man istafa mukarrama sayyiduna Muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi gayra nadam.
Kon ku bañ a am lu muy réccu, na jéem a xam pas-pas bi sëñ bi doon jàngale, mu jàpp ci pas-pas boobu te bañ a doon taalibe buy làmbutu ak pas-pas. Bu mënta jàng pas-pas boobu, mu xool fekk ne fi njabootu sëñ bi, mu xool ci luñ nekkoon, mu jaar ci yoon woowu. Xëy na ñooñu ñooy ñi fi mujj ñi nga xamante ni ñun gis nañ leen, buñ gisul ñi mu yaroon itam gis nañ ak njabootam ci luñ nekkoon. Bokk na ci xam-xam gannaaw gum fa gannaaw ak suufe gum fa suufe, ku ci mel ni ñoom sëñ Baara Ndoy mooy jëwriñu Madrid, di koo xamante ni moo jiite daayira Madrid. Daanaka mënees naa wax ne du ma ne Espagne waaye Europe gépp gërëm nañ ko. Bokk na ci ñi nga xamante ni li ëpp ci mbooloo mi juboo nañ ci ne bu ñu woote woon ne Europe nañ ko def génn kër mu jiite ko, li ëpp ci mbooloo mi danañ ko nangu, moom ci la bokk. Doon doomi soxna joo xam ne li mu war a jàng lépp fii la jàng ci dëkk bi ba mokkal alxuraan, bind ay kaamil, jàng xam-xam, dafa dem ñu yar ko pas-pas bi sëñ bi bëggoon mu di ko fa jàngale. Waaye léeg-léeg benn waay jóge fële andi fa pas-pas yu bees, ñu di ko seetaan, kenn du wax waaw sëñ bi moom nekkul ci ay téere, waaw ab taalibe bi moom joxe rek, ab taalibe day joxe addee rek, sëñ bi nekkul ci ay téere. Dëgg la, sëñ bi nekkul ci ay téere, waaye sëñ bi nekkul ci ay téere boroomam la ko seqal. Man damaa gis ne sëñ bi ñaar la: sëñ bi nekkul ci ay téere te loolu boroomam la ko seqal, sëñ bi nekk ci ay téere, ku bëgg a jariñu foofu rek nga mën a jaar ba jariñu. Kon ki jóg ni sëñ bi nekkul ci ay téere moom mooy ki narut a jariñu ci sëñ bi. Waaye nag ñooñu nga xamante ni xëy na ay taalibe la ñuy wooye seen bopp, wala sax ñu wooye seen bopp ay kilifa, te buñ fa ñëwee ñoom sëñ Baara luñ tabaxoon ci taalibe yi ci pas-pas ñu màbb ko sànni fële, gëmloo leen ne moom sëñ bi moom yaakaar ko rek, gëm ko rek, gëmal te gëmmu, xeetu gëm-gëm yooyu. Loolu ci jafe-jafe yi wane ne xam-xam des na fa ginnaaw ci la bokk. Te fekk ñooñu sax nga xam ne dañ fay ñëw ngir dund rek, ngir mbub mu rafet ak oto bu rafet dong jële ko ci taalibe yi moo leen yëkkati, moo tax ñu fay jàngale pas-pas yooyu. Sëñ bi jàngale woon nañ ne nañ moytu ñooñu. Isbaana jahran annama suyuqu haza samaani julluhum fuquuqu. Ay fiir lañ rek, ay fiir. Taxawal dëgg-dëggi pas-pasub sëriñ bi ñoru leen, li leen ñor mooy lu ñu yóbbu seeni kër. Bu ko defee nag ñuy faral di jël ab aaya boo xamante ni duñ ko jàng ba mu jeex, du ko jël di ca wéeru suñ mbir, di ca mel ni kuy tagg suñ bopp. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim. Lépp ci ñun bët bu set ñu di ko jàng, di ko jàng suñ mbooloo di wax ne sëñ bi moo wuute yonent bi, kon ku jaayante ak moom jaayante nga ak sa borom. Lu wér a wér la, waaye nañuy jàng aaya bi, nañ ko jàng ba mu jeex. Fa man nakasa fa innama yankus ala nafsi, mooy pas-pas bi sëñ bi jàngale ne nañ ci jaar. Ku jaar ci pas-pas bu buuteeg boobu itam bu ëllëgee lu la ca fekk yaa tooñ sa bopp. Waaye pas-pas bi sëñ bi jàngale nañ ci jaar, ku ci jaar da nga am li nga bëgg fii, am ko ci li nga bëgg fële. Wa man awfa ma ahada alayhi llah fa sanuutihi ajran hasima. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni am na foofu ci kër sëñ bi, mooy ñàkk gu ñàkk saytu diine ci weeru koor bu jotee. Weeru koor bu jotee murid yi dañuy doon juróom-benn xaaj. Murid yi juróom-benn xaaj ci ñëpp sëñ bi lañ yaakaar. Xaaj bi dañ ne sëñ Mortala nee na fu ngeen nekk lu jullit ñooy def def leen loola. Sëñ Mortala waxut lool de. Suñu wëllëre bu baax ñu ngi koy ñaanal wér ak fan wu gudd, sëñ Xaadim Lo mu sëñ Moustapha Lo moo ma nettali ne loolu ci dëkkub sëñ Baara Ndoy bee la ko sëñ Mortala doon waxee. Sëñ Baara sax xëy na bu fekkewut jotaay ba am na lu mu ci xam. Kooku ko doon laaj Jéen Sekk la tudd, moo laajoon sëñ Mortala jafe-jafe weer yi ci am. Sëñ Xaadim nee na ma Jéen Sekk moom bi mu laajee laaj bi sëñ Mortala, sëñ Xaadim la woo ne ko jottalil ma kàddu yi. Sëñ Mortala dane ko fu ngeen mën di nekk na ngeen ko séenu, bu gis ga jafee dellu leen ci réew ma leen gën a jege. Kon dama ne murid yi ci bu weeru koor jotee juróom benn xaaj lan. Benn xaaj bi mooy nettali bu yomb. Man ba may doog a tukki ma dégg nettali bi ca dëkk kër ga ma nekk, ñoom ñi woor, man nettali ba ma ko déggee laa xam ne sëñ Mortala waxu ko. Bu ma déggee nettali bi rek, fu ngeen mën di nekk lu jullit ñee def def leen loolu, man gëm naa ne loolu waxuma la doomi sëñ Tuubaa ak jagleel yi ma am, waaye boroom xam-xam bu xam-xamam rafet sax du wax loolu. Ginnaaw bi nag laay dem ba dégg sëñ Xaadim nettali na ma ne nii la ko sëñ Mortala waxe woon ne ko jottali ko, mooy fu ngeen mën di nekk seenu leen ko.
Bu gis ga jafee, dellu leen ci dëkk ba leen gën a jege. Espagne, Maroc moo ko gën a jege, wala Tunisie moo ko gën a jege. Waaye nag kuréel bi kon ñoom dañ naan dañuy làmbatu rek ne sëñ Mourtala moo waxoon ne fu ngeen nekk lu jullit ñi def, def leen ko. Ñaareel bi mooy, ñaareelu kuréel bi mooy ñi complexe ci naar ya fa nekk. Ñu baal ma ci tur yi, ndax man naw naa leen lool, ay jullit lañ, ay mbokki jullit laa leen def, te ñu ma sopp ci seen xol lañ, ci sama xol lañ. Waaye nag mbokki taalib yi nga xamante ni complexe nañ ci borom naar ya fa nekk, xëy na bokkuñu mazhab, bokkuñu gis-gis itam ci kilifa, ñu complexe ci ñoom ba ñoom lu ñu wéyal ci diine ñu topp loola. Ñun duñ xool suñ ngir lan la ci jàngale ak lu ci war a doon suñ taxawaay. Mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi nag mooy dafa gis ne mooy ki nga xamante ni ab daanukat la, moom ab daanukat mooy bu waa Tuubaa joxewul ndigal duma wor. Waaw. Beneen xaaj bi mooy koo xamante ni moom daa gëstu ci diineem ba gis ne ànd ak naari ak Arabie Saoudite moo ko doy. Kooku ci la bokk, ci biir murid yi la bokk. Beneen bi moom dafa gëstu ba sonne ba gis ne ànd ak naari ak Arabie Saoudite doyu ko, bu séenee weer bu ko gisut li muy def mooy ànd ak waa Touba. Ñun am nañ ci benn commission boo xam ñoo sëñ Bara Ndoye ak yeneen mbokk yu nekk Italie, gis nañ ne ànd ak mbokki naar yi doyuñu, ànd ak Saoudia doyuñu. Commission lañ taxawal boo xam weer wu jot ñu séenu ko, buñ ko gisut ñu daal di dellu si ànd ak waa Touba. Waaye nag man saxaluma ne xaaj boobu moom moo bokk loolu lañ war a def, saxaluma ne xaaj yeneen yi la ñuy def lañ war a def. Lii kër sëñ Touba yi war a def mooy dañoo war a am commission boo xam mooy saytu diine. Bu ubbee jotee ñu ubbee ne masala mii lii lañ ci ubbee, ne ko murid yi jëfe. Man ci loolu la ànd. Kër sëñ Tuubaa yi war nañu am commission, ñoom ku ci mel ni sëñ Seexuna Nawaara te ab jàngkat borom xam-xam mag, ñoom sëñ Dan ña nga fa, sëñ Fallu ma nga fa, ñoom sëñ Baara Ndoy di ay boroomi xam-xam ña nga fa. Dund nañ ca dëkk ba ba xam fiq booba lu mu laaj. Ñooña war nañoo am kilifteef gu jóge ci kaw boo xamante ni lu ñu wax ci ndigalul kilifa bi lañ ko waxee, murid yëpp jël ko. Man ci loolu moom laa ànd. Li fekk loolu amul nag, ma xool ci samay gëstu li ma doy, ma def loolu ba keroog loola di am. Bokk na ci jafe-jafe itam nañuy joxe murum koor. Ñii ne dañ koy joxe ci xaalis, ñii ne duñ ko joxe ci xaalis. Ci comme ci jafe-jafe seenu yi rek la bokk. Waaye xam-xam dellu gum fa dellu ginnaaw, des gi ginnaaw gum fa des ginnaaw moo tax commission bu mën a saytu loolu amu fa ba mën a gindi taalibe yi ni ñu booloo sëñ bi doon seen pas-pas, ñu boole ko noonu sëñ bi doon seen jubluwaay. Bokk na ci jafe-jafe yi am ci kër sëñ Touba yi mooy ñi ni tuubal, ñi ñëw di tuub, buñ tuubee ba noppi kenn du leen saytu. Li ëpp ci ñoom sax delluwaat nañ, génn nañ, ñii dellu nañ ca kéefër gañ nekkoon, ñii dellu nañ ci yeneen i tariixa. Ndax tariixa yooyu niñ mën a toppatoo, tariixa yi yooyu màggal naa leen bu baax, bëgg naa leen, fonk naa leen, waaye niñ mën a toppatoo, li ma bëgg a wax rek mooy kon suufeelu ma leen. Niñ mënee toppatoo ñun mënuñoo toppatoo noonu, niñ mënee saytu ñun saytoowuñ noonu. Moo tax ñi tuuboon li ëpp ci ñun 70% génn nañ dem, ñii dem ci yeneen tariixa, ñi génn dem ci diina jan nekkoon, muy kéefar gañ nekkoon. Kon bëri na taalibe keneen koy dégg feneen, ñun ñi ñoo ko tuubal, waaye saytuwuñu, toppatoowuñu, taxawuñu. Xëy na dañ biñ ko tuubalee dañoo bëgg mu def ni suñ culture yi, bu ñëwee raam toog fële joxe addi sujjóot, te fekk aada jooju moom du aaday dëkk ba mu nekk, du aaday maamam. Te buñ ko dee jàng ci téere lislaam wala tëralin wi sëñ bi tëral yoonu murid duñ ko ca fekk, mu mujj ni muy def rek day génn dem. Am na ko ñuy wax Aysatu Jaara, Aysatu Jaara Espagne la nekk, Alxasiras fa la dëkk. Kooku ci pas-pas la ñëwee ci yoonu murid, ndax da nee na ku ñu wax Faati Coor moo ma nettali bi, ñu ngi ak documents yi sax ba léegi. Xaritam la, njëkk muy tuub da doon gént di gis sëñ Fàllu, sëñ Fàllu di gént di gis sëñ Fàllu, di ko gént di gis lu bëree bëri. Bi mu ñëwee mel na ne nag moom bi muy tuub, tuub ga boole na ci kas. Bi mu ñëwee mu ne soxna si bërëb sàngam denc nga fa foto sëñ Fàllu. Bi mu joxoñee foofa, bi soxna si ubbee mu gis foto bi, mu ne ko nag man kii laay gént bët bu set. Bi màggal Tuubaa jotee mu ne ko sëñ Fàllu moo ma woon, nee na ma faaw na nga ñëw. Soxna si ma nettali bi ne ko man de uma paas, mu ne mu fexe ba ñoom ñaar ñëpp ñu lijjanti paas ñu ñëw Touba. Bi ñëwee Touba Mu dem ci sëñ Alaaji Baara mu tuubal ko. Sëñ Alaaji wutal ko tur, mu ne ko déedéet, man sëñ Fallou joxuma tur woowu. Sëñ Fallou mi ma fi woo ay sëtu Jaara la ma tudde, ay sëtu Jaara. Mu tudd ay sëtu Jaara. Waaye soxna si ci jamono yi ma lay wax, mën naa ne la delluwaat na ci kéefër ga. Ok, kenn taxawu ko, kenn saytu ko, kenn taxawu ko, kenn saytu ko. Bu ko defee loolu mu doon ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñàkk gu ñàkk taxawee diine ak saytu diine ci kër Sëñ Tuubaa ci la bokk. Mais bu fekkonte ni taxawee nañ ko fa, saytu nañ ko fa, kon ñu ñuy tuub faaw ñu toppatoo leen, ku ci nekk lu war ca moom ñu xamal ko pas-pas bii sëñ bi jàngale. Ndax li ëpp ci ñun itam, comme ni ko mel ni mbokk di wax, bëri na kuy dox te boo ko laajee lu yoonu murid du la ko wax. Waaw, bu dee xëy na gis na ma rek ak sama mbuum mu kii, maa ngi jàng xasida, mu ñëw dugg ci yoonu murid ba ma dugal ko. Bu ma ko dugalee nañ ko jàngal pas-pas bi sëñ bi nekkoon ak bi mu jàngale, ba bu ëllëgee buy bàyyi man lay bàyyi, waaye du bàyyi pas-pasu sëñ bi, ndax pas-pasu sëñ bi pas-pas bu leer la. Kon bokk na ci sàggane guñ fa sàggane xam-xam ak taxawee ko, lool ci la bokk. Am na ci beneen mbokk boo xamante ni dëkk bi tuube man maa nga fa, xëy na sax man lañ ko joxoon, jox ko turuwaak yépp. Waaye damay gis ne kooku bi mu jàllee mbooloo ma daal di tënk ne ñu ko fi indi buñ noppee buñ jógee ci lii nañuy jokkoo ak moom, nañuy koy xamal seen diine nangam ak nangam. Waaye bañ fa jógee lañ fàtte ay mbiram. Ñoom ñu ko fa indi woon, man mi doon jéem a jokkoo ak moom ak di ko jéem a tàggante, mujj nañ jàpp ne sax damay wut ci moom leneen lu bokkut ak loolu sax nag dëgg la, ndax bëri na fa ñu tuub ñoo xamante ni bu dee jigéen, góor ñëw daal leen di denc soxna, denc gi jubluwu ci denc leen soxna, waaye wëq ab xaalisam rek la ci jublu. Waaw, wallaay ndeysaan. Kon loolu ay jafe-jafe la yoo xamante ni amul commission, amul commission goo xam ne dafa jóge ci kilifteef gu mag. Dafa laaj ay commission yoo xamante ni day jóge ci ka fi ci bopp yoonu murit, wala mu jóge ci ka fa toogal bopp yoonu murit, nga xamante ni lu mu wax rek ci turu sëñ Sidi Muxtaar la koy waxee. Ñoom dañuy amee daraja jooju, waaye li feek loolu amul moom suñ kër sëñ Tuubaa yi ci ay jafe-jafe ci la ñuy dund. Am na ci kër sëñ Tuubaa yi ci jafe-jafe fa am kër goo xamante ni fo soirée bañ doon war a def ci dëkk ba, ca kër ga lañ ko doon réunion, ci biir kër sëñ Tuubaa ga lañ ko doon réunion. Ca la ndaje di wax fu ñu war a defee soirée bi ak nuñ ko war a def. Li ko waral rek mooy xam-xam dellu na fa ginnaaw, suufe na fa ginnaaw, jàngetuñ fa xam-xam, jàngaleetuñ ko fa, faaw do xelum doomu aadama yeneen programme wàcc ci ginnaaw. Nag ña ngi fay waxtaane fu ñu war a sabare, bis dana ñëw ñu sabare fa, amul benn sikki sàkk. Bokk na ci jafe-jafe yi am ci kër sëñ Touba yi mooy xëccoo ba xëccoo, maay doon njiit, maay yor kees gi. Xëccoo ba àgg ci sax dañu mujj ku nekk jóg wog loxoom di dóorante. Am na fa, am na fa ci kër yi. Xëccoo ba àgg ci borom bi jaaw jóg, borom bi jaaw ni moom jóg, ku ci nekk wog sa loxo di dóor sa morom. Ngir lan? Maay jiite kër gi. Ngir lan? Maa yor kees gi. Ah, jiite kër gi, yor kees gi, xam naa ñàkkut yi ci am. Am na mbir yi doy waar la. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Wuuteeg lool nag pas-pasu saxaaba yi ak seen doxiin. Wa kasafu du junnatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Mooy saxaaba yi ci ñett lañ wesaare lislaam ci goxi àddina bi yëpp, te mooy xam gu ànd ak jëfe te Yàlla tax, waaye ànd doon benn. Ñun nag kër Sëñ Tuubaa yi xamuñu xam nga ca war, jëf yi sax xëy na maa ci jiitu ñëpp, Yàlla taxatut, waaye ànduñu doon benn. Ku nekk mu ngay rëbb moroomam, ku nekk ma ngay fexeel moroomam. Moo tax at yi ñu weesu mbokk yi am nañ jafe-jafe yoo xamante ni bëgg nañ nañu ci ñëpp wàllu, te mooy danañ fi jànge xasida, duñ fi jànge xasida, danañ fi jànge xasida, duñ fi jànge xasida. At yi ñu toll moo tax suñ kër Sëñ Tuubaa yi danañ fi jànge xasida, duñ fi jànge xasida.
Mu mujj murid yi ci biti doon ñaari kuréel, ñi ni wooye mag ñi ak ñi ni wooye ndaw ñi. Mag ñi ci dëgg-dëgg dem nañ ba àgg ci ba ñu ñëw jàkkaarloog ndaw ñi dóorante ay bali fetal. Ndaw ñi ci dëgg-dëgg dem nañ ba àgg ci foo xamante ni ba ñu ñëw jàkkaarloog mag ñi dóorante ay bali fetal. Danañ fi jàng xasida, duñ fi jàng xasida. Danañ fi jàng xasida, duñ fi jàng xasida. Tas na, tas na, yàq na, yàq na suñ kër Sëñ Tuubaa yi. Yàlla xam na ne am naa ci guddi goo xamante ni nelawuma ndax am lu mën a xare te xaw ma mënuma koo faj. Tas na, dafa tas, dafa tasaare suñ kër. Danañ fi jàng xasida, duñ fi jàng xasida. Ñi ne duñ fi jàng xasida, wax ju ñaaw ju nekk, lay wu nekk wu ñu mën a indi ngir ñu bañ fa jàng xasida, ñu teg ko ci kaw ñiy jàng xasida. Ñi ne danañ fi jàng xasida, lay wun mën a indi, wax jun mën a indi ngir ba jàng xasida, ñu indi ko fa. Te bu dee digle ak tere, buñ delloo ci aljawhar, dafa am ñetti sart. Digle ak tere mooy nga xam lu bon, am kàttan ci dindi ko, te boo ko dindee du indi lor. Waaw, ñetti sart. Loolu kilifa yépp nañuy bàyyi xel ñetti sart yooyu. Sëñ bee ko jàngale. Mu ne kilifa nag mooy koo xamante ni ab sëriñ la, bu ñëwee toog ci kaw, ñu toog ci suuf di ko déglu, di ko màggal, wala koo xamante ni njiitul daayira la. Nañ bàyyi xel ci ne kilifteef ak digle ak tere dafa am ñetti sart: xam, xàmmee bu wér lu baax ak lu bon, ak am kàttan ci digle ko, ak boo ko diglee du andi musiba. Kon tere giñ tere ne buñ jàngati xasida, daanaka tas na suñ kër Sëñ Tuubaa. Am na ci Italie kër goo xamante ni ay millions lañ yor ci bor fi mu ne nii, boo xamante ni daanaka àgg nañ ci tubaab yi war a nanguwaat kër ga tëj ko. Tubaab yi war a nanguwaat kër ga tëj ko. Xëy na loolu Yàlla danañ ci musal, waaye ngir lan rek? Ngir mag ñi ak gone yi, mag ñi ak gone yi. Mag ñi nee nañ ñoo nekk ci dëgg, ndax ñun ñoo fi jiitu, ñoo dajale xaalis, ñoo jënd kër Sëñ Tuubaa yi, ñoo def nii, ñun ñoo war a jiite, ñun liggéeyal nañ sëñ Modou Moustapha, liggéeyal nañ sëñ nangam, liggéeyal ba ci sëñ diw. Gone yi itam nee nañ ñun ñoo war a jiite, ndax ñun ñoo ëpp pas-pas. Waaw, ñun sax kër yi li ci yàq ñoo koy defar. Mu doon ñaari kuréel yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi sànni sa moroom ay jum. Loolu nag bu dee kër Sëñ Tuubaa yi ñu tudd fii léegi ak résultat yi ñu indi, kilifa yi war nañoo jàngataat loolu, waruñoo seetaan mu tas, ndax kër gu dem ba tabax Matlabul Fawzayni, kër gu dem ba tabax ab margo, kër gu dem ba tabax ay mbedd, kër goo xamante ni ay milliards lay takk di ko indi Tuubaa addiya, waruñoo seetaan mu tas. Murid ya fa nekk waruñoo seetaan ñu tàggali ko, ndax ku ci nekk sëñ bi lay noyyee, sëñ bi mooy itteem, sëñ bi mooy bëgg-bëggam. Waaye nag ginnaaw xam-xam des na fa ginnaaw, virus yooyu du mën a ñàkk mu tàbbi ci suñ biir. Moo tax ni ko sëñ bi waxee ne fa qultu qultu fa jiilu sa samaani jahilu ilma tasawufin, mooy maas gi dañoo umpale ak taalibi, dañoo umpale yoon wi ma xàlloon. Fa xayran ahmalu, ñu négliger lu baax wan ko ginnaaw. Kenn ku nekk jiite doon njiit nekk ca kanam jaral la lu nekk. Kenn ku nekk boo ñëwee ci mbooloo mi ñu wëyee say kàddu jaral la lu nekk. Mu jaral la sax am na ci benn mbokkum ab sëriñ boo xam day yëngutu ci wàllu ñaan. Nee na ma léeg-léeg mu dem ci bërëb, ñu ne ko ah sëñ bi nag ma ñaanal place bi ñu teg ñu bañ ma fee jële, place bi ñu ma teg ci daayira bi ñu bañ ma fee jële. Maanaam sëriñ bu yëngutu ci wàllu kurus, sëriñu kurus, léeg-léeg mu dem ci bërëb, kenn ca kilifa yi mbooloo ma ñëw ci ab roq di sàkku ci moom ñaan, ñaani lasraar, ne ko sëñ bi kat danga ma ñaanal ba place bi ma nekk ñi bañ ma fee jële. Xëy na kon place ba daa doona tut ittey liggéeyal sëñ Tuubaa rek ne place ba. Li ko waral nag mooy yoon wi fi sëñ bi bàyyi woon, yar ku mel ni borom Daaru Muxti, borom dëkk bi, jàngal ko mu doon royteef bu mag, ak ñoom sëñ Mbàkke Buso ak ñoom ñëpp, yar njabootam gi ñu doon ay royteef ci àddina bi yëpp, di ay royteef, di élimaan ci jullit ñëpp, ku ci nekk di tàng ci ñoom ay jikko, ku ci nekk di tàng ci ñoom nu ñuy doxaleek nu ñuy waxee. Ñun ñu bees ñii dañoo bàyyi yoon yooyee. Is turika ixtifaau athaari salaf li bidain qad suyinat bayna al xalaf. Ndax taalibe bu ci yorul pasiro, yorul terrasse bu baax, day jàpp ne ak taalibeem des na.
Kon ñun yoon yi ñee jaaroon teg ca tàggat seeni bakkan ba moom ko, wuuteeg lépp lu Yàlla gërëmut, takk seen ndigg laxasu di liggéeyal sëriñ bi. Li waral jafe-jafe yi yëpp rek mooy dañoo wàcc yoon woowu. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy Matlabul Fawzeyni bii ci Touba. Matlabul Fawzeyni bii ci Touba, ndax ne mbokki taalibe yi nekk ci biti ñoom ñoo ko tabax. Bokk na ci alal ji ko tabax. Am na ci ay mbokk yu nekk Italie, nee nañ ma 300 000 lira lañ doon joxe at mu jot, 300 000 lira. Waaye dañoo xaatiman, dañoo waxante woon ak ñoom ne leen hôpital bi bu noppee carte dañ leen di jox carte woo xamante ni boo demee da ngay faju te doo fay dara. Fi ne nii ñoom kenn ci ñooña ñi daan joxe 300 000 lira par at, kenn ci ñoom xel xalaatut mu yóbbu carte woo ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndax bu demee toroxal guñ koy toroxal. Te ñooña ñoo doon takk seen addiya at mu jot di ko tabax hôpital bi. Waaye gis nga hôpital bi njëkk muy noppi itam xëccoo nañ ko, xeex ci, xuloo ci, benn genn kilifa mënu leen a àtte. Mu doonoon résultat bu rëy boo xamante ni waxuma la sax murid yi, waaye Sénégal gépp nañ ko nose woon ba àggee woon noona. Fu nekk nit mën na fay jóge di ñëw Touba di faju noonu. Waaye ngir lan? Ngir ñàkk saytu xam-xam ak ngir suufeel xam-xam ak toroxal ko ci suñ kër yi, musiba yi yëpp moo ko jur. Xam-xam fu mu jiituwut leneen lu fa fondement buñ fa teg ci màbb rek lay mujj. Beneen jafe-jafe bi mooy yenn ci njiiti daayira yi sañ a lekk gu ñuy sañ a lekk kees ga te du mujj fenn. Am na dëkk boo xam ne 20 000 euros, njiitu daayira 20 000 euros la lekk, ñu wax mu ne xaalisub sëñ Tuubaa la lekk, alali sëñ bi, alali sëñ bi, kenn mësu koo gis. Kon nag waxtu waa ngi dem te jàngoro yi bari na ci suñ biir. Nu ñuy def ba faj ko? Suma dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu. Loolu rek la, mooy ñu xam ne bakkan gañe nañu, nga xam ne ci dëgg-dëgg bari na ñuy wax ne taalibe sëñ bi lañ, waaye taalibe bakkan lañ. Ñu xeexaate ku nekk xeex ni ko sëñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxe, yal na Yàlla guddal fanam, mu ne liggéey sëñ Tuubaa bi ku nekk da koo war a jëkk ci boppam. Ñu fexe ba ku nekk ci ñun mu wéet ci ruq, fexe ba mel ni sëñ bi bëggoon, góorgóorlu. Xëy na jafe na, waaye mu góorgóorlu ci mel ni sëñ bi bëggoon. Buñ tasee ci mbooloo mi rek, luñ bëgg a taxawal danañ ko taxawal, luñ bëgg a def danañ ko def. Su ko defee ci naka lañ war a def, mën nañoo jël kenn ci ñi nga xamante ni moom la ku mel ni borom Daarul Muxti mi nga xam bi muy dem ci géej gi moom la bàyyi woon kër gi. Ñu jël ci ay ndénkaanam, ndénkaan yoo xam sëñ bi dénkoon na ko ko. Ginnaaw jàngoro yi tàbbi na ci suñ biir, ñu jàngataat ndénkaan yooyee, xool nu ñu def ak moom. Sëñ bi da ko waxoon ne ko maa ngi lay dénk xam-xam, waaye bu ànd ak jëf ak teggin nag. Li nga xam lépp na nga ko jëfe, waaye na nga ci boole ay teggin. Mu ne ko na nga setal sab xol, boo ko defee da nga jiitu samaas yépp. Na nga setal, na nga raxas sab xol ba mu set, ëmbal ci ñëpp aw yiw, ëmbal ci ñëpp jàmm. Boo ko defee da nga jiitu samaas yépp. Mu ne ko na nga mokk ci kanami mbindeef yépp ngir rek doon ku leen di laay bire. Boo ko defee da nga mucc ci ñu di la bañ wala ngay bañ kenn. Mu ne ko na ngay toroxlu ci kanamu jullit ñëpp, kon da nga mucc ci di tooñ mbaa ñu di la tooñ. Kon nag yow sama përëgum ndeyjoor, saa yooyu jotee ci sama ndigal lii na nga ca teg jëfe, del nooyal say wax. Saa yoo taxawee ci kanami jullit ñi, bul yaakaar ne yaa leen moom, bul yaakaar ne yaa leen jënd, bul yaakaar ne yaa leen gën. Jàppal ne yaa gën a xeebu ñëpp. Xëy na sax moo tax ñu di la waxloo ngir nga jóge ci anamu xeebu googee doon waaju baax. Moo tax am na naaru gànnaar bu ko doon tagg ne ko fi kulli ma yuriduhu ta'anna wa bi ta'anni naala ma tamanna. Kon nag suñ kilifa yi nga xamante ni ñooñu wommat ñëw ci kër Sëñ Tuubaa yi di fa joxe ay ndigal, nañ jël bayit bi laa wéral naa leen ko. Fi kulli ma yuriduhu ta'anna Wa bi ta'anni naala ma tamanna. Ndax suñ kër sëñ bi surtout mbir xasida yi, li ko gën a tas rek mooy ñëw déglu benn kuréel ñu wax te dégluwoo ba ca des, wala nga ànd ak benn kuréel bàyyi ba ca des. Te loolu li ko waral mooy safaanu bayit bi mu doon ak laay bi rek gu jóge ci man jëm ci ñoom. Bokk na ci li nga xamante ni mooy yoon yi ñu war a jaar, mooy ñu delloo siwaat xam-xam, delloo siwaat ñooñ xam-xam ci kër sëñ bi, teg leen ca suñ kaw nag te jiital leen. Ndax ñun dañoo mujjoon ña ëpp ci ñu fi sëñ Mourtala andi woon, ñu tongtongal leen wala ñu néewal leen doole ba buñ fa jógewut itam ña fa mel ni man ñooy ñu mujj yor kàddu ga, ñooy mujj yor doole ja, ñooy mujj doxal. Su ko defee ci kër sëñ Touba yi, moo xam yi nekk ci fii ci biir réew mi wala yi ci biti, kër gu ñuy tuddee kër sëñ Touba nañ ko xeetaleeg ñaari téere yi, téere Matlabul Fawzayni ak Matlabul Shifa. Bu fekkee procès boobee mooy ñaan yam ñaanoon ci biir Fawzayni, ñu ngi koy gis ci biir kër sëñ bi, mën nañoo gëm ne kon niñ ko tuddee noonu la kër sëñ Touba la. Waaye li fekk procès yi sëñ bi ñaan yi sëñ bi doon jàngale ñaan ci biir Fawzayni ak yi mu doon ñaan ci biir Matlabul Shifa, li fekk gisuñ ko ci biir kër sëñ bi ak ñun ñi koy nos, ñun ñi wommat kër sëñ bi, li fekk nekku ci suñ biir, nañ xam ne suñ kër suñuy këri bopp la, waaye du kër sëñ bi. Bokk na ci yoon yi ñu war a jaar mooy comme ni ko Cheikh Abdoulaye Dieye daan defee, ñu ngi koy ñaanal bu baax ngërëm ak leer. Moom daana yaatal woote sëñ bi ci réew moom nekk ca lang ñooña, daan dem ba ci ñoom di wax ak ñoom, di jëflante ak ñoom. Ñun nag gis nañ ne liggéeyub sëñ bi dañ koy dundal, dañ koy dundal mooy dañuy tase jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaan ci kéemaani sëñ bi ngir dolli ko pas-pas ci moom, daal di jóg dem. Waaye dundaluñ ko, dundaluñ ko mooy woowuñ ña ca bokk, ñi ci bokk kës néew dañoo dox ba ak si fa rek, waaye woowuñu leen. Kon nag nañ woote ci anam ni ko benn bokk doon waxee, sëñ bi moom ab wooteem yomb na ndax woote suluuk la. Dalay gis am na ci dëkk bu ma demoon ci Espagne, ci benn bitigu naar, mu ne ma yow ndax murit nga wala tiijaan nga? Ma ne ko man ab jullit laa, ndax bu dee naari gànnaar yi, naari marocain ñoom dañoo aay ci yoonu tijaan lool, ndax man naa am su ma nee ko murit laa mu commencé wax ca ñooña loo xam man du ma neex. Mu ne ko ab jullit laa, waaye mu ne ko ab jullit laa, mu ne ma kon doo murit doo tijaan, doo murit dina xaw ma. Mu ne ko ankay man murit laa te yow murit nga, ndax isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani ay su qasada. Mu ne waxaat ko xasa xasaidi haajat quluba saalihin, waxaat ko, ma waxaat ko, mu ne ma wax nga dëgg. Mu nangu ne kon léegi am murit la, am murit laa man, waaye moom am murit la, ndax sëñ bi lim yoroon mooy li yonent bi yoroon rek, moom la doon jàngale. Kon wooteel sëñ bi ci biti, ci àll bi ak fépp, ndax ginnaaw ñun gëm nañ ne moo yore léppi baax, war nañ ko yéene ñi ci des. Ngir ñu mën leen ko jox nag, dañ leen koy jox ci anam nga ko sëñ bi doon joxe ak anam nga ko sëñ bi yore woon. Kon buñ delloo ci almuridiya, ndax bu dee ci gëstu bi ñu ngi ñaanal Cheikh Mourtala bu baax, suñu borom doole ko ngërëm ak leer. Bëri na ci loo xam ne foofu lañ ko jëlee, moom la ñuy tëjee nii sax. Ci mujjug téeréem bi dafa wax ne jamono ji ndëlmal incha allah, bokkoon na ci ñaanuk sëñ bi suñu borom may ko ay ndimbal. Wahab liya nusrata fil buldaani jamihiha yaa xaalixal azmaani ak wasayiril jamiha li ansara bi jaahihi warud liyal amsaara. Mu ne nag kon nag loolu suñu Mourtala mu ne faaw am ñoo xamante ni ñooy taxawee loolu ci pas-pas ak njàngaleem sëñ bi. Waxuma seen njàngaleem bopp, waxuma comme ñun ni ñu yore kër sëñ Tuubaa yi, xam ne ci suñ xalaati bopp rek lañ ko yore. Waaye nag nee na faaw am ñoo xam dañuy jóg tënku ci njàngaleem sëñ bi, di wooteel sëñ bi noonu, doon ay ndimbalam. Ku ci mel ni jëmm jee li sëñ Baara Ndoye ci la bokk, doon ay ndimbalam. Waaye nag dëkk yëpp fu mel ni Madrid rek fépp doon ay dëkk yoo xamante ni dañ fay wooteel sëñ bi. Sëñ Mourtala sax moom dafa jàll wax ne loolu doonut lu mën a ñàkk, ndax boroomam mi mu ko ñaan may na ko ko, boroomam may na ko ay ndimbal yoo xamante ni dañ koy dimbaleel diine ca nam ko beesale woon, waaye du doon comme ci suñ xalaati bopp. Waaye nag tàggatal ko dëkk yëpp ba luñ ko fa wooteel ñu wuyu ko. Sëñ Mourtala nee na loolu mënta ñàkk, benn kon mu doon ñun wala ñu jóge fii ñeneen ñëw taxawee ko. Kon nag ginnaaw ñun Ñi fi jóge woon ñoom borom Daaru Muxti am nañ histoire bu rëy, ndax ñoo wuutu woon sëñ bi ci mu demee ci géej gi, taxawal ab liggéeyam ba lépp sotti. Ñoom sëñ Moustapha ñoo taxawal jumaa ji, indi raay bi. Ñun nag war nañoo def leneen. Kon boobu ëllëgee murit yi jamono jooja bu ñuy jàngat histoire yi murit yi weesu, tuddaale suñ histoire. Te ñun sax suñ histoire li tax ñu war a góorgóorlu day ànd ak image vidéo. Ñun histoire yi ñee moom ci ay téere rek la nekk. Ñu naan borom daaru, ni ko sëñ Mat Lamin waxee, kenn mënta misaal ay mbiram, masal la yadribu naas masalan fi istixaama yu mel ni yooyu. Kon ay nettalim yëpp ci ay téere la nekk. Ñun nag suñ nettali ci image, ci vidéo lay nekk, ci vidéo. Kon war nañoo fexe ba bàyyi fi ay jeexit yoo xamante ni bu ëllëgee ñooñee danañ ko mën a jël di ñu ko bàkke, waaye di ñu ko sante, waaye di doon di ko royee ci ñun. Lu dul lool nag, murid yi ñëw ëllëg dañ ñuy tëb ñun dem ci ñële di jàng ca ñee ak roy ca ñee. Ci loolu rek la ñuy def. Kon suñu borom yi nga xamante ni moom tawfiix te jaamam ba mu ko defal mu am ko, ñun ñëpp yàlla nañu defal tawfiix ci biir ak ci biti, bañ mën a dellu si am xol yu set wecc, yu leer, yu set, yu sell, yu jàppe yoonu sëñ bi na ko sëñ bi bëggee, di doxal yoonu sëñ bi na mu ko gërëme. Xanaa ma fàttali rek ne ñu ngi gërëm itam rajo xasida bi nga xamante ni moo nekk Italie, di rajo boo xam dañuy liggéeyal sëñ bi ci wesaare xam-xam ak di dalal ay borom xam-xam, di jàngale diine ak di leeral mbirum sëriñ bi ci mbokki taalibe yëpp. Te njiit la di sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñoom sëñ Modou Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, sëñ Modou Mbaye, ci seen taxawaay yooyu ñu taxawee diine. Kon mbokk yi, bind yi ñu doon jàngatloo ci kër sëñ Touba yi, lii lañ ci jot a andi. Mooy daal tënk bu mujj bi mooy kër sëñ bi buñ bëggee mu saafara wu, faaw ñu delluwaat ci Fawzayni ak Sifa. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp tawfiix ak mucc. Yaan yàlla dolli tawfiix ak mucc. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Fallou Cissé ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom nga ñu baax tey jii nii, te mu jëm ci kër yi nga xam ne dañu koo sos fii ci biir réew mi ak bitim réew, te tuddi ko kër Sëriñ Touba. Nga andil ñu li nga xamante ne am na ko ci ay résultats ak gàllankoor yi nga xamante ne am na ci, ak li nga xamante ne jàpp nga ne bu ñu ko defee incha allah bépp gàllankoor bu ci amoon rek yàlla mën na koo saafara. Yàlla na yàlla saafara gàllankoor yépp. Xam naa ne ni ñu ko waxee woon ci njàlbeen, sëriñ bi bi muy ñëw ànd ñàkk sëriñ Modou Hassan Ndiaye, di koo xamante ne tamit ci wàllu gi rek la yëngatu, di ku nekk ci Jant bi FM ak Xassida online. Ni ñu ko waxee woon ci njàlbeen, dañ koy jox kàddu gi rek, su ko defee mu am ab taxaw seetlu boo xamante dana ko def ci li nga xamante ne moom la sëriñ Fallou doon waxtaane, bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi, bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne incha allah suba ci àllarba ji di fukkeelu fan bi ak juróom, sëriñ Abdou Khoudoss, sëriñ Abdou Khadir Gaye, waaw, sëriñ Abdou Khadir Gaye moom la ñu fas yéene dalal fii jataay bi incha allah, mu fas yéene waxtaanee xikam yi nga xamante ne moom la sëriñ Mouhamad Lamine Gaye daan waxtaane incha allah. Sëriñ Abdou Khadir Gaye, loolu la ñu fas yéene baaxee suba incha allah. Bu dee ginnaaw suba ci alxames ji, al oustaz Maam Thierno Diop moom la ñu fas yéene dalal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane mustasfal arwaax, waaw, lu jëm ci xaside yi ak zikar. Bu dee àjjuma ji, al oustaz Kaab Kebe la ñuy fas yéene dalal mu waxtaane, mu fas yéene waxtaane ta'zimu xurumatullahi wa shara'i'i. Gaawu professeur Lamine Ndiaye moom la ñuy dalal, muy waxtaane murid bi ak démb ak jamono, maanaam al murid, al muridu bayna al asala wal xadaasa, maanaam murid bi diggante démb ak tey. Dibéer, sëriñ Alxaaji Fall, Cheikh Alxaaji Fall la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane aalamul jinni, mooy àdduna jinne yi. Altine incha allah sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke moom la ñu fas yéene dalal, Mu fas yéene waxtaane as-sukuutu fi mahallil kalaam, maanaam ku war a wax ba pare noppi. Talaata nga xamante ne mooy bis bi mujj ci ñetteelu ay bis gi, Sëriñ Abdul Ahad Mbacké Njoogu la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane mu'asharatu naasi wa mudaaratuhum. Kon dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Modou Hassan Ndiaye, mu def ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane, bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew ak yi fi teewul tey dégg sunu kàddu ci jumtukaay yu way xarala yu bees yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak ci leen ko baal, tey rafet lool bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel jataay bu am solo bi nga xamante ni mooy am fii ci pàkk bu tedd bi. Nuyoo bi ak siyaar bi nag dañ ciy jiital xalifa général kulu murid Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké, ca di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal ko fan bu gudd lool ci ànd ak wér-gi-yaram, ba mbooleem lu mu naal ngir liggéeyal ko ku tedd ki si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ngir liggéeyal ko lislaam itam, sunu borom subhaanahu wa taala jàppale ko ci mu def ko ni mu ko bëggee. Wante itam di nuyu ak di ko siyaare Sëriñ Cheikh Khadim Mbacké mi nga xam ne moo fi toog toogaayu maam Thierno Ibrahima Fati, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal ko fan bu gudd ànd ak wér-gi-yaram, mboolem lu mu naal gi liggéeyal ko way juróom yooyu di maam Thierno Ibrahima Fati ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu borom subhaanahu wa taala jàppale ko ci mu def ko ni mu ko bëggee, ci ànd koog mbooleem njabootu ko borom daaru gi yëpp. Kon Cheikh Mouhamadul Fadilou Cissé, dañ lay sant bu baax di la gërëm ci tomb bu am solo bi nga xamante ne nii jot nga koo faram-fàcce, leeral ci lu am solo lu nga xam ne jàpp nañ ni mbokk yi nga xam ne teewlu nañ ko yépp danañ ci jële lu am solo. Wante di sant ak a gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñoo xalaat tomb bu am solo bi nga xam ne néew na lool nga dem ci barab yu mel nii di fa waxtaanee lislaam, di fa waxtaanee luy jariñ taalibe yi, ñu dugal ci tomb bu mel nii. Ca tomb bi jàpp nañ ni waroon nañ ko cee waxtaane bu yàgg, ndax bépp mbir mu nga xam ne ñi ngi ciy liggéeyal Sëriñ Touba warees na koy càmbar, di ko nafar, di ko seet ak a settantal la nga xamante ni moo cay résultat positif ñu puus ko mu jëm kanam gën a yaatu, la nga xamante ni moo cay safaanu lu positif muy tubaab bi tudde négatif ñu jéem a xool nu ñu ko fexe ba sopparti ko ba mu doon lu positif. Kon day am solo lool bépp barab wala mbir mu ñuy liggéeyal sëriñ bi rek ñu toog di ko nafar ak di ko waxtaanee. Dafa mel loolu moo doon jubluwaayu waxtaan wi tey. Tomb bi nag doonoon tomb bi nga xamante ni moo di këri Sëriñ Touba yi niñ ko waxee. Cheikh Mouhamadou Fadel Cissé ci tàmbali bi dafa wax ni kër Serigne Touba yi nga xam ne moom lañ sos ginnaawam. Kon mu mel ni bu ñu ko seetee kër Serigne Touba nag dafa mel ne lu yàgg la. Kon yi nga xam ne sos nañ ko ginnaaw dafa mel dafa am na yeneen yu nga xamante ni man nañ di sëriñ bi moo ko sos lu woon boppam. Dinaa ci indi misaal mu leer, ndax dafa mel ne sëriñ bi ak dundam xatoon na lool ci diggante 10 août 1895, 10 août 1895 bi nga xamante ni sëriñ bi jógee na Mbàkke Baar yi dem wuy ji tubaab bi, dem liggéeyal ji boromam, ba 17 janvier 1912 di bis bi nga xamante ni nii ci la yegg si fële ci njaareem. Diggante boobu xatoon na loolu, wante mel na ni bi mu yegsee njaareem ci jamono yi 1912, mel na ni foofu ginnaaw bi la tàmbalee jox ndigal lenn ci mag ñi ak li nga xam ne lenn ci ak njabootam ca tolloon ci taxawal li nga xam ne moo di kër wala ëpp dëkk. Ñu jox leen ndigal ñu tàmbali taxawal li nga xam ne moo di ay dëkk. Jarul ñu ci sori ci biir li ñuy bëgg a wax nii moo di ni mu joxe woon ndigal maam Thierno Ibra Faty, yaakaar naa mbokk yu bari xam nañ ko, ba mu yegsi ci pàkk bu tedd bi ñu nekk nii mu sancoon ko ci ndigalul sëriñ bi. Mu taxawoon taxawaayu këru Sëriñ Touba bu wér. Wante itam ci 1914 noonu la joxe woon ndigal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mu sanc dëkk bi nga xam ne moo di Tindodi. Niki noonu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke fële ca Ndindi. Ci 1918 mu jox ndigal sëriñ Mbacke Bousso mu sanc Guédé. Kon dafa mel ne barab yooyu yëpp ay kër yi Sëriñ Touba la taxawoon taxawaay bu wér. Ndax misaal bi ma ciy joxe mooy boo xoolee barab bu mel ne fii ñu nekk di Daarul Muxti, dafa taxawoon ci diggante yoonu Kajoor ak Njàmbur. Yoonu Kajoor a ngi nii, yoonu Njàmbur a ngi nii. Mu mel ne bi sëriñ bi taxawloo maam Thierno Ibra Faty dëkk bi fii, Kon li sëriñ bi bëggoon mooy message bi nga xam ne moom la bëggoon mu jàll, mu di jàngale lislaam ak jubbanti jullit ñi, yar leen, teg leen ci ak taalibe. Dafa féetale woon Maam Thierno fànn boobu. Ku jóge woon Kajoor wala nga jógee Njàmbur ca soxla woon sëriñ bi ci wàllu téere, wàllu xam-xam, wala bépp fànn bu nga xamante ni yittewoo nga ko ci sëriñ bi, ba ci wàllu ndimbal, dafa mel ne boo yegsee fii ci kër Maam Thierno Ibra Faty, di benn ci kër Sëriñ Touba yi, la nga soxla woon da nga koy fi fekk, daanaka du jar ngay yegg Njaareem. Mu doon lu am solo. Dëkk bu mel ne Tindóodi itam noonu la taxawe woon, nga xam ne lu bari ci njabootu sëriñ bi jaar nañ fa, ñu def ci ñoom la ñu war a def ci wàllu tarbiya, wàllu jàng. Wante itam dëkk bu mel ne Ndindeet ay kàngam génne fa. Fu mel ne Gédé la même chose, boo ko doon topp noonu nga koy toppee, mbooleem mag ñi àndoon ak sëriñ bi yépp, ku ci nekk barab ba nga nekkoon këru Sëriñ Touba la, wante liggéey nga fa liggéey bu nga xam ne macha Allah liggéey bu positif la, ba tey ñu di ko waxtaanee. Kon dafa mel ne bu ñu demee nag ba ginnaaw sëriñ bi ñu sos li nga xamante ni moo di ay kër, tuddee ko këri Sëriñ Touba, dañoo war a delluwaat ca ña ñu jiitu woon, xool fa ñu jaaroon, ñu de jël référence ci ñoom, lu ci am solo la. Ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal Cissé waxee nag ci kër yi nga xam ne moom lañ sos ginnaaw sëriñ bi, ci ñetti anam la ko indee, mu di résultat positif, mu di li nga xamante ni kër yi jur na ko ci njariñ, wante ak résultat négatif, mooy li nga xamante ni xëy na séntu wuñ ko woon ci kër yi, ca boo doon li nga xamante ni moo di lu sëriñ bi gërëm ca muy feeñ ci kër yi. Kon ñetteelu tomb bi moo doon solution, mooy naka la ñuy def nag ba li nga xamante ni moo di lu négatif li ñu jëlee ko fi, wutal ko muy lu positif, muy tomb bu am solo. Mu yaatal lu am solo nag ci li nga xamante ni moo di résultat positif bi, mu di ne tasaare turu sëriñ bi la ci biti, mu di kër Sëriñ Touba yi. Wante ñaareelu tomb ba moo di dugal bi nga xam ne doon na ko dugal, dugal bi nga xam ne kër Sëriñ Touba yi ak mbooloo ma fa ne ak taxawaay ba fexe nañ bay dugal nit ñi ci diine lislaam, muy lu am solo. Wante indi na itam ne loolu ak jagleel la, muy lu wér, ndax mosuñoo dégg kenn, du am naar, du keneen fii ci Sénégal ku nga xam ne am nga kër ci bitim réew, ci dëkk yi nga xamante ni lislaam dafa tumuranke, këru Serigne Touba rek nga fay dégg, muy lu am solo. Wante itam indi na ca lu am solo, mu di ne aw yoon la ci jihaad, aw yoon la ci jihaad. Tomb boobu nag damay jàpp ne ñun taalibe yi ñoo ko war a toggoo, ndaxte foofu dinaa fi indi ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké bi nga xamante ni nii ñëw na Italie, bokk ci at yi nga xam ne ñi ngi taxawal kër Sëñ Touba yi, dañ koy delloo ñaanal lu bari suñu Borom subhanahu wa taala dolli ko leer ci taas ñu ci barkeem, mu liggéey liggéey bu am solo ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal Cissé waxee. Sëriñ bi lépp lu nga xam ne naal na ko rek day am incha Allah, ca dafa am nag ku mu koy jagleel ngir mu taxaw ci. Kon dafa mel ne kër Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci biti, Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké lañ ko jagleeloon ngir mu dox ci, mu dox ci lu taxawaay bu mu ci war a taxaw bu mat sëkk. Benn ci at yi nga xamante ni moom lay taxawal kër yooyu, bi mu ñëwee Italie, bi muy door a yegg si, dafa wax ak taalibe yi ne leen damaa bëgg xale yi fi juddoo ñu yar leen ca jàngal leen seen diine, ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi ca dugg ci diine lislaam itam ñu jàngal leen seen diine. Wax boobu ñor ko lool, ndax biñ dee ba ci biir ngan geet dafa daal di fàttaliwaat loolu, mbooloo mépp teew, muy leen damaa bëgg xale yi fi juddoo ñu yar leen ca jàngal leen seen diine, ak it ñi dëkk ci dëkk bi ca dugg ci diine lislaam ñu jàngal leen seen diine. Ba mu demee bay tàggoot tam mu waxaat mbooloo mi loolu, fàttaliwaat leen. Kon lu ko ñor la woon. Kon mu mel ne li ëpp solo ci kër yi nga xam ne taxawal nañ ko ci biti, tomb yooyu dafa doon tomb yi nga xam ne yu ci waroon a fees la, ndax damay jàpp ne dëkk bu nga xam ne wax nañ ne këru Serigne Touba ma nga fa, boo wàccee ca dëkk ba tey laajte lislaam, kër Serigne Touba lañ la war a joxoñ. Boo wàccee ca dëkk ba tey laajte taalu jàng ba fa gën a yaatu, ba fa gën a siiw, ba fa gën a am résultat positif, ëpp lu mu génne ci ay boromi xam-xam, kër Serigne Touba la war a doon. Wante boo wàccee ca dëkk ba di wut ku la dimbali wala ku la xeetale tam, kër Serigne Touba lañ la war a joxuñ. Kon tomb yi yëpp war nañu fexe ba nga xamante ni dafay laxasu ci kër Serigne Touba yi. Wante wàllu xam-xam bee tam, ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal Cissé waxeet, am na ci kër yu nga xam ne ginnaawal nañ xam-xam, ca loolu warul. Njabootu Serigne Touba fu ñu nekk war nañ leen ràññee ci xam-xam, ndax ñi waroon sëriñ bi ku nekk xam na leen, dégg nga seen xam-xam. Boo ca tuddee ku mel ne Sëriñ Mbàkke Bousso, tudd ca ku mel ne Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, tudd ca ku mel ne Cheikh Mouhamadou Diaw Paxa ak ñeneen ñu ni mel, nga xam ne sëriñ bi ñi ko waroon ñëpp ay boromi xam-xam lañ. Kon bu ñu demee ba jamono tollu feet tam, ñu jël message su sëriñ bi yóbbu ko ci biti, taxawal fa këri Sëriñ Touba, lañ fa war a jëkk a def, damaa jàpp ne moo di wàllu xam-xam mu yaatu fa bu baax a baax, wàllu jàng ak jàngale Wante itam li nga xamante ni moo di wàllu téere yi ñu di ko fàggu, muy lu mel ni ay kàggu ak yeneen yu ni mel, lu nga xam ne lépp lu ñu soxla ci wàllu xam-xam des na ko fekk foofu. Wante itam mu am tomb bu am solo bu nga xamante Cheikh Mouhamadou Fadal tudd na ko ci biir waxtaan bi, moo di ne ñi nga xamante ni doon nañ dugg di tuub dugg ci diine l'islam ci jaaree ko ci yoonu murit, muy lu am solo. Am ca ñu nga xam ne dañoo dem ba mujj ñu génnaat, ndax xëy na ñàkk toppatoo guñ leen ñàkk toppatoo. Loolu nag suñu responsabilité la, ndax da ngaa wax sànq ne li nga xam ne moo di kër yi yoonu jihaad la. Comme jihaad bi nag ñun ñoo ko war a toggoo, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo dugg ci diine l'islam ñu taxaw leen nañ leen war a taxawee. Ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke wàcc na, def na la ko def na la mu war a def, indi na njàngalem Serigne Touba ci biti, wone fa lu rafet lu yéeme lu nga xam ne bari na lool ñu nga xamante ni ci moom lañ jaare ñu dugg ci diine l'islam. Waaye ginnaaw bi ñu duggee ci diine l'islam léegi dafa mel ne gàncax la goo xam ne dañ koo jëmbat, wante ña ko war a toppatoo nag di ko suuxat ñun taalibe yi la war a doon. Kon ñi nga xam ne dugg nañ ci diine l'islam bu ñu amee ak sàggan ba nga xam ne génn nañ wala ñu am ci neneen nu ñu demewaat, loolu suñu responsabilité bu mag la, ca war nañ koy moytu bu baax a baax. Kon ci gàttal daal, wàllu xam-xam ak wàllu lu mel ne kàggu fàggu téere sëriñ bi, wante wàllu solidarité, loolu dafa bokk ci li nga xam ne waru gar la ci këri Sëriñ Tuubaa yi. Kër gu nekk nañ ko waxee rek, taalibe ya fay dajaloo ak melukaan wañ war a mel war nañ leen a ràññee bu baax. Ndax boo taxawalee kër na kër gi kërug diw la, ku romb kër ga diw moom rek la koy xoolee. Kon bu ñu nee kër gi kërug Sëriñ Tuubaa la, dafay mel ne ku fa romb war nga faa xool ba gis fa melukaanu Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba ak doxalinu waa kër Serigne Touba. Wante taxawal kër ba noppi na kër gi këru Serigne Touba la, ca lañ fay doxal doonut lu sëriñ bi gërëm, doonut li nga xamante ni moo di njàngaleem sëriñ bi. Loolu dafa mel ne lu doy war la, ca lu ñu war di moytu la. Mu mel ne nag am na ay kër yu nga xamante ni kër yu taxaw ci taxawaay wu am solo la. Ndaxte damay joxe misaal tuuti ne 2010 bi crise bi di doog a dugg fii ci Italie, fa la ma fekk. Am na ci genn kër ci Italie gu nga xam ne am na fa ay sénégalais yu nga xam ne foofu lañ nekkoon ak seen soxla. Mu mel ne crise bi jàpp na leen ba amatuñ lu ñu dundee wala amatuñ lu ñu fay ab luyaas. Këru Serigne Touba googu jël na ci lu takku ci ay taalibe foofu, jël leen en charge di leen toppatoo. Li Cheikh Mouhamadou Fadal wax ci biir wax bee tam ne maanaam bokk na ci li nga xam ne kër yi dañu dajalem koom, loolu feeñ na foofu, ndaxte ñi nga xam ne jiite woon nañ kër ga daanañ soññi taalibe yi ci lu waaye am nga di ko indi ci kër gi ngir ñu dimbali ñi nga xamante ni crise bi jàpp na leen. Ba lu takku ci ay sénégalais yu nga xam ne ña nga woon foofu, kër gi jàpp na leen bu baax, jàppale na leen bu baax a baax. Am na ci geneen kër yi goo nga xam ne mi ngi ci Italie, mbokk ya fa nekk man ak ñoom dañoo séq benn liggéey, ñi ngi def liggéey bu am solo, ndaxte chaque année bu ñu ñëwee Sénégal danañ wër ci daara yi, barab yi nga xamante ni fa la ñuy jàngee xasida, moo xam dañ koy yëkkati, moo xam dañ koy durus, ñu ñëw laaj leen yan xasida ngeen yittewoo, ñu wax limu xasida yi ñu yittewoo ak lim biñ ci bëgg, ñu jël ko yóbbu ko bitim réew. Bu ñu demee yor nañ foofu ay matériels yu mucc ayib, danañ liggéey xasida yooyu ci qualité ak ci quantité, andi leen ko fii Sénégal ci duñ leen ci laaj ñaari dërëm, lépp ñu def ko addee Serigne Touba. Loolu lu am solo la, mooy mbokk yooyu nga xamante ni ña nga foofu ca Touba Milano di def liggéey bu am solo. Mbokk ya nga xam ne ña nga fa tam taxawal lu mel ne ab rajo di rajo Xasida online ak Touba Monde bi TV di lancer message su Serigne Touba, loolu bokk na ci njàngaleem Serigne Touba. Kon daal Cheikh Mouhamadou Fadal Cissé, li ñu xam ne fàgg woon nañ ko ci tomb yi nga xam ne waxtaane nga ko dafa am solo lool, xawoon na takk wante waxtu wi daf ñoo xoj. Ñu fàttali mbokk yi rek ne waxtaan wi li ñu ci jubloo tam mooy solution rek daanaka moo tax ñuy wax, ndax niñ ko waxee war nañuy jàngat ak a nafar lépp lu nga xamante ni ci doxalinu yoonu murid la, la cay positif ñu sante ko sunu borom subhanahu wa taala, pousse ko mu gën a yaatu, waaye la cay négatif itam ñu fexe ba xool nu nga xamante ni doon dañ koy sopparñee. Di jégalu bu baax mbokk yi ci kàddu gi, lu ci dëngit na ngeen xam ne seen mbokkum taalibe moo xaw a néew doole lool, moom moo doon yëkkati, jéem a yëkkati ay kàddu, jéem a jàngat li nga xamante ni moo di kàddu yi Cheikh Mouhamadou Fadal Cissé. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ciy jégalu, dollee sant bu baax a baax waa jataay bi ci tomb bu am solo bi nga xam ne indi nañ ko mbokk yi. Jërë ngeen jëf.